Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu Sénégal gépp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal képp koo xam ne nii rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Di ko ñaanal suñu mbokku chrétiens yi tamit, ñu ñëpp ñoo ñëpp benn lañu. Di féliciter Lions yi nga xam ne ni tey jii ci ndam lu rëy li ñu am.
De la wax équipe nationale bu Sénégal te bàyyi wax Lions yi. Lions yi ña nga parkaan ak ñoo ko loxo ba.
Waaw.
Wax équipe nationale bu Sénégal.
Waaw, maa ngi nuyu équipe nationale bu Sénégal, di wax Yàlla na ndam yi gën a yokk ci barke Seydina Mohamed.
Amin, amin, amin.
Waaw, maa ngi nuyu nag Maaw Cissé bu baax, moom mi nga xam ne moo tax tey ji ma ñëw fii, di ko ñaanal jàmm ak wér, di ko wax na ko yéen ñu ngi koy xaaraat ci yeneen journée yu bokkut ak yii. Waaw, di ko xaar ci journée yu ëpp yi.
Bésu tey bii.
Waaw, bés tey bi nag li ma ciy wax rek bari na bariwul. Dama koy njëkkee ci Reug Reug, ndax jafe na nga dékk nit micro wala nga dox ci mbedd laaj nit kan mooy Reug Reug te xamu ko. Loolu boo ko gisee empreinte bi mu def ci lutte simple, doogo ñëw wane boppam ci arène moo tax. Te diggante ma guy gi dafa nekk combat boo xam ne nii, ni ma waxee ci Reug Reug noonu laay waxee ci guy gi. Reug Reug dafa ñëw ci làmb, li gën a jafee def ci mbër mu indi ko ci làmb. Muy mbër mu ndaw moo xam ne nii tey jii bi mu duggee arène nag léegi amul benn mbër bu mu arrièreal ci wàllu làmb. Chaque jour mën-mënam ci làmb ci wàllu bëri ak wàllu xeex lay indi, lay imposé.
Sañ-sañ.
Sañ-sañ lay indi ci biir géew. Te loolu noonu tey jii bokk na ci espoiru làmb yoo xam ne tey jii làmb da koo yaakaar. Te dafa dëkk ci benn feebu làmb boo xam ne dañ naan Caaroy Géej, nga xam ne champion yàgg na faa jóge ci di ñëw ci wàllu làmb. Kon tey jii combat bi ñu ngi ciy xaar waa Caaroy Géej yëpp ñu ànd comme nañ daan àndee ci làmb, ñëw gunge seen doom ci bés bu mel bu toll nii. Waaye Reug Reug day bëri koo xam ne nii dafa naqare nag ci làmb, muy guy gi. Guy gi boo seetloo carrière am, combat yi ñu ne yëpp dafa yomb ci moom, da koo ñàkk. Combat yi difficile yëpp da koo gagné. Loolu en général tokaar lay nekk ci benn làmb joo xam ne foo ko yaakaaru rek fële fële. Mu nekk benn combat boo xam ne nii guy gi dafa am avantage yoo xam ne da ko am ci digganteem ak Reug Reug. Reug Reug dafa am ay avantage yoo xam ne da ko am ci digganteem ak.
Ñëw ci tuuti rek.
Waaw.
Wax yëpp tey.
Waaw.
Ñamal nu tuuti rek.
Waaw, li ma ciy ñam tuuti rek.
Waaw.
Reug Reug combat bii combat bu mu war a xeex la. Waaw, bokk na ci li koy may ay solution ci combat bi.
Bàyyi bëri bi indi xeex.
Non, waaw, bëri bi dina ko denc, mais daa am fu muy bërisee. Mais combat boo xam ne bii débuté dafa war a jug a xeex bu sax. Ndax dafay bëri adversaire boo xam ne nii ku mës a bëgg a képp koo xam ne nii xeex nga ko te liiroog moom rek dina am accès ci sa ngemb.
Kee lu mu war a indi?
Non, guy gi combat bi garde la ci war a indi. Garde boo xam ne da koy limité, boo xam ne ak day ànd ak jàpp ngemb. Ndax Reug Reug, guy gi am na avantage ci moom, mais bu fekkee daa jàpp ngemb, daa àgg ci ngemb ga. Waaw. Te Reug Reug ay avantage am ci combat bi mooy mu débuté xeex. Bu xeex bi dalee dëgg dëgg dëgg, li muy soxla ci bërëb bi dina ko mën a am. Guy gi nag combat bi combat bu mu war a am garde la boo xam ne dafa war a limité Reug Reug ba toll ak moom ci garde, daa dox ci moom pour mën a àgg ci ngembam. Ñu ngi lay jégalu.
Fadam de Taxawal foofu. Ba le 25.
Jërëjëf.
Ci